Jàkkaarloo bi ñëppoon yàkkamti, bi ñëpp bëgg. Ama Baldé, Modou Lo war a taxaw.
Xas-xas loo.
Kii naan ko am, kii naan ko indil. Kii naan ko am, kii naan ko indil. Ñu ne woon Ndakaaru Njaay lay xewe. Waaye ñu ne Surprise am ci.
am ci.
Ñu tuddee ko li naay rek, booy dugg ci dëkk da ngay ñëw borom dëkk bi.
Wallaay ndeysaan.
Muy Adama Barrow.
Te da ngeen a ñëwoon mbaar si.
Ku baax, ku yaru. Tey nag li ma ne, li gars yi yàkkamti woon, incha Allah yàlla nañ ci dugg bisimilahi rahmaani rahim te génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Modou Lo fii, Ama Baldé nii, ñu war a jàkkaarloo. Ki leen di laaj war a jóge seen diggante, bàyyi la ñoom ñaar ñuy jokkalante. Foofay affaire bi.
Foofay affaire bi.
Combat boobu mën naa metti parce que tamit géwél yi dégg naa dañoo mën a bëre de.
Waaw.
Am na ci ñu mën a bëre de.
Trop. Mbapatu Kati Diop. Ñun ba ma nekkee xale, bu ma tëggee ba mu yàgg, damay teg sabar yi dem bëre.
Waaw. Bari na géwél
ba ci suuf si takk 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 suuf di bëre ak samay morom ba pare, bu ma paree noonu ci suuf si laay tëggee, laay jëlaat sabar tëgg. Waaw, mooy li ma lay wax, sama nijaay muy fage mbër la woon. Kon ñun dara mënuñu réer ci làmb, waaye ay Modou Lo, Ama Baldé, laa ilaaha illallah.
Tapha Tine, Eumeu Sène.
Tapha Tine.
Le géant di Baol.
Eumeu Sène. Eumeu Sène ci tuus ba. Ñoom ñaar nag ñoo am lu nu bokk.
Séeréer.
Waaw, ku si ne dafay sàcc. Ñoom ñaar ku si ne day sàcc. Tëb rek, tëb rek, tëb rek,
C'est Yàlla.
Eumeu dafa dégg ñuy yéeg di wàcc.
Buñ guddee ba te yàgg ñu gàtt.
Eumeu Sène bu ne bërët nga def ñu day dem mu taxawaat. Tapha Tine moom it dem bay ni nii areeraat. Kon ñaar ñooñu, waa ñaar ñooñu boobu bés.
Moo ma jaaxal.
Man ñaari tëggkat ci leen di tëggal, il faut ñu vigilant ci ñoom ñaar ndax danoo dégg.
Yaa ngi toog ca kaw di xool.
Te ñaari séeréer la leen di tëggal. Ñaari séeréer ñooy daje. Kii dafa rax ci joolaa. Muy Eumeu. Tapha Tine di séeréer moom. Boobu bés. Boobu bés rythme dina yëngu. Sama mbokk séeréer danoo mën tëgg. Dama koy wax chaque jour. Danoo am discipline. Chaque jour dama koy wax. Danoo am loo xam ni rythme dafa nekk ci ñoom. Muy sama mbokk séeréer yooyu, rythme dafa nekk ci ñoom. Danoo mën li ñuy def. Bu bés baa laa la wax. Damay ragal tëggkat tëgg ba mu yàgg di jooy.
Di jooy.
Waaw.
Sama cameraman bi nee na est-ce que mystique mënta am ci diggante ñaari tëggkat yi?
Ah, ñoom daal, ñoom ñaar daal ñoo bokk seeni maam. Waaw, ñoom ñaar ñoo bokk.
Mais mës nañ la téye mystique.
Man.
Nga ñëw tey tëgg, xamoo daal nu mu demee nii quoi.
Man nag balaa may dem damay tàggu maam lëg daaw.
Noo koy tàggoo?
Damay dem seeti ko, na ko sa sët a ngi dem, ma jox ko moom li mu moom, tàggu ko na sa sët a ngi dem.
Géwél dinañ ko jàpp ba du tëgg.
Waaw, mais léeg-léeg nag nga dugg ci làmb. Sa yaram fasu. Mais loolu aal gu metti moo koy indi. Aal moo koy indi. Moo tax man fu may dem ak samay tëggkat, dama ñoom ñëpp kaan dem géej ñu laal ci mbeex mi doog a dem.
Macha Allah.
Jërëjëf Baye Demba.
Kontaan ci yéen rek.
Merci mon frère.
Waaw.
Jërëjëf.
Kenn du yéen.
Merci.